Kon tey dafa am benn mbokk bu wax ne nañ ko waxtaanal ci asakay muurum koor. Fatwa bi may def nii nag dafa jaxase ngir yépp, bàyyiwul benn. Pour bu ma waxee mu am loo xam ne ni dégg na ko mu waroog la mu xamoon, mu xam ne fatwa bi may def nii dafa jaxase ngir yépp. Fatwa bi may def nii topp ma ko ci sama mémoire, maa ngi ko sukkandikoo ci téere bu ñuy wax Manaaru Sabil. Boo demee ci Manaaru Sabil li may wax ni danga ko fa fekk. Dafa wax ne tajibu bi awali laylatil iidi fa man maata aw asara qabla al ghurubi fala zakata alayhi. Dafa wax ne asakay muurum koor war na ci njëlbeenu guddi gi nga xam ne suba lañu war a wari, jant bi sona, weer wi feeñ na, kon koor gi jeex na. Guddi googu ci guddi weeru kori bi la bokk. Waxtu woowu mooy wi nga xam ne ci lay ware. Ku faatu lu jiitu bokkul, ku waxtu wi ñëw ba jàll te itam amul lum ca génne waru ko. Ibnu Omar dafa wax ne farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri min Ramadan. Yenent bi digle na génne asakay muurum koor ci weeru koor. Wa zalika yakunu bi ghurubi shamsi laylatil iidi. Loolu nag mi ngi am ci boo xamee ne jant baa ngi so, la ko fa dale ca guddi gi nga xam ne bu bët setee ñu julli ji, ca lañ koy def. Ndax waxtu woowu mooy waxtu wi nga xam ne ci la koor ak kori tàqalooy ñoom ñaar. Kon loolu jeex na. Li ci topp mooy ndax weeru koor, maanaam zakatul fitri, lu war la wala ndax lu warul la. Mu ne waye waajibatun ala kulli muslimin wa muslimatin itamit, zakaran kaana aw unsa. Léegi zakatul fitri dafa war ci bépp jullit. Ibnul Munsir nee na ngir yëpp dajaloo nañ ci ne waru gar la woo xam ne daanaka farata la. Ndax Yonent bi saa sallam, Ibnu Omar dane farada la wax rasulullahi zakatul fitri min ramadan sa'an min tamrin aw sa'an min sha'irin ala al abdi wal hurri wa zakari wal unsa wa saghiri wal kabir min al muslimin, rawahul jamaa. Ibnu Omar dafa wax ne Yonent bi waral na génne muurum koor te fa nga xamee ne fa la kori gay dugge, koor ga di jeex, te mooy ngoon ga weer wa feeñee. Àndaar ci tàndarma wala àndaar ci bele wala ca la ngay dunde te man koo natt, maanaam as gor dina ko génne, ab lar dina ko génne, góor da koy génne, jigéen da koy génne, mag da koy génne, ndaw da koy génne bu dee ci jullit ñi la bokk. War na gor, war lar, war góor, war jigéen, war mag, war ndaw ci jullit ñi. Boobu jeex na. Léegi ñooñu mu war, ñan la ci war ak ñan la ci wàcc? Mu ne ñooñu su fekkente ni yajidu ma yafdulu an quuti i wa quuti ayaalihi yawmal iidi wala lati, maanaam su fekkente ni yow am nga cib dund loo xam ne dana des ci sa dund ginnaaw ba nga génnee la nga war a dundee ca bisub korite ga, muy ndékki ak añ ak reer, mu des lu jëm suba, loolee jëm suba te nga koy génnee. Ndax it nag sa dépense bopp bi moo la gën a war. Kon su sa dépense bopp bi génnagul 24 heures yi kori gi, mënoo joxe dara.
Léegi nag boo dee tàmbali di joxe muurum koor, ci sa bopp ngay tàmbalee. Yonent bi da wax ne ibda bi nafsika, ba noppi mu del ne wabda bi man taul. Booy génne muurum koor, na nga ko génne te tàmbalee ci sa bopp. Soo rombee sa bopp te di ko génne, nga génne ko ci ñi nga xam ne yaa leen jaboote te mënuluñ ko seen bopp te seen dund war na la. Waaye nag day fekk yaa ngi kër, yaa ngi ay liggéeykat yi lay jàppale ci sa liggéey, am nga daaba jooy war, am nga yére yooy sol, jënd nga sa téere yi xam-xam yi ngay jàngee. Kon ñoom dañoo wax ne boo amul kër def ko ca bo yooyu yëpp daal da nga ko war a am ba noppi, boole ko am sab dund nga door fa déparé. War na la yow ci sa bopp, war képp koo xam ne ab jullit la boo xam ne yow yaa koy dundal. Mu ne nag su fekkente ni amulul mate ñëpp, li nga am ba koo génne muurum koor matewul ñëpp, da ngay génneel sa bopp. Na yonent bi daa wax ne ibda bi nafsika summa bi man taul, na nga njëkk a génneel sa bopp, soo noppee nga teg ci ñi nga xam ne ñoom nga jobootee. Joboote ñi nga jobootee nii lay demee. Soo génneelee sa bopp ba noppi, da ngay génneel sa soxna. Boo amee lar ca jamono ja lar di am, nga génneel ko. Soo noppee nga teg ci sa baay, soo noppee nga teg ci sa yaay, boo noppee nga teg ci sa baay, boo noppee nga teg ci sa doom, soo noppee nga teg ca ka la gën a jege ci buñ doon doon miraas ka ca topp. Lenn lu ci nekk nag am naw lay woo xam ne yonent bi lay na ko ba mu leer nañ. Ndax li tax mu ne teg jëkkeel sa bopp, teg ci sa jaam boo moom, sa jaam boo moom moo gën a rëkk ci yow. Bu noppee nga teg ca ndey. Yonent bi ba ko arab yi ba laajee ne ko kan moo gën a yey ci man ma baaxe ko, daf ko ne sa yaay, mu ñëwaat laaj ko mu ne ko sa yaay, mu ñëwaat laaj ko mu door ko ne sa baay. Kon sa yaay mi jiitu moom ngay teg, teg sa baay mi ci topp. Boo noppee nag nga teg say doom yi nga xam ne ñoo yaa leen jur, jaboote leen su fekkente ni amaluñ ko seen bopp. Soo noppee nag nga teg ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege ñe te war laa donn te nekk ci sa kër, seen ab dund war la. Dina war itam ci yow nga defal ko koo xam ne da ngaa def tabarlo ci moom ne ko maa la gàddul dundab weeru koor ba weer wi jeex. Koo xam ne kii yaa ko gàddul dundab weeru koor ba weeru koor wi jeex, boo demee ba ca génne muuram koor ma, man nga ko génneel. Ndax yonent bi dane addu sadaqatal fitri amman tamunuuna, na ngeen di joxeel saraxu weer maam asakay muurum koor te ka nga xam ne yow yaa ko gàdduloon dundab weeru koor mënul ko boppam. Waaye nag ki nga xam ne da nga ko jëloon di ko liggéeyloo, ne ko nag liggéey bi nag sag lekk laa la ciy fay, ndax loolu am na ñoo xam ne dañ leen di jël di leen liggéeyloo, te liggéey ba mooy lekk ga, moo di ab surga ci baatu olof, day surga di ko ga, suur ga. Ki nga xam ne da nga koy dundal mu nekk sab suur ga, nga di ko dundal pour muy liggéeyal boppam di leen liggéeyal, mu di surga, kooku moom warula, moo ko war a génneel boppam. Yooyu daal mooy yi gën a siiw. Léegi nag mënees na koo génneel sax koo xam ne yaayam a ngi ko ëmb ci biir kër gi, ndax sidna Usmaan mas na koo def. Waaye loolu moo di muurum koor ci gàttal. Saa daal ngay génne te mooy àndaar. Àndaar nag dañ ne mooy arbaatu am daadin. Arbaatu am daadin moo di sa ñaari loxo nga tibb ko ba mu fees, ci koo xam ne rëyul ëpp ba ëpp, tuutiwul ba ëpp, waaye daal digg doomu. Xam naa daal kilo liibar ak genn wàll liibar daal soo ko amee am nga àndaar. Kilo liibar ak genn wàll liibar soo ko amee am nga àndaar. Loolu ngay génne par bopp, ñii ma wax ñoom nga koy génneel. Man naa waroon nag ak yeneen i déggiin, ndax damaa wax ne fi ma sukkandikoo moom masaibul arbaa yëpp la boolee doo def ci fatwa benn yoon. Benn bu ne mu jël ba ca gën a am lay wu dëgër ci addis génne ko door ko fatwa.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, am na lu ma fàtte ci sama xel te waxuma ko. Li ma fàtte ci sama xel te waxuma ko mooy bu la neexee nga jiital 2 fan, maanaam nga joxe ko 2 fan fekk wareeguñu, ndax defe naa ne Abdullah ibnu Abbas daana ko def, joxe ko 2 fan te wareeguñu mën naa nekk, waaye nag lu ëpp 2 fan moom munta nekk. Masalan bu fekkonte ni léegi da ngaa génne woon muurum koor le 27, le 28, le 29, weer wi dem ba le 30, nga xam ne 3 fan dox topp na ci, su boobaa munta baax. Waaye daal boo ko jiitalee 2 fan daal, nga xam ne da nga koo joxe 2 fan rek, ñu wari ca ñetteeli fan ba mën naa nekk. Waaye soo ko joxee nag 2 fan wari wuñu, ñu dugg ca ñetteeli fan ba mu bokk ca koor ga, nga door a ñoqali ca ñeenteel ba door a wari, boobu moom déedéet. Waaye mën nga ko jiital 2 fan te waree guñu, waaye jiital ko 3 fan nag baaxul. Li tax baaxul it mooy bisub kori gee tax ñu di ko génne, te miskin faqir miskin yi ñu ko jox fuqaraa yi ca koor ca kori ga lañ koy jëfandikoo. Boo ko joxee muy mat 3 fan nag mën nañ koo lekk ba bisu kori ga du ñor dara. Kon nga bali ñu def la béy doon dunde ba saxab sikki mën na caawi ba dee. Su demee nag ba kori gi ne kët ne jonn, nga jox leen ko ñu sukkandikoo ca. Loolu moo tax ñu ne boo ko joxee mu jiitu 2 fani kori de baax na, waaye su dee 3 fan moom dañ la koo tere. Waaw, ki nga xam ne moo koy fay itam, ki nga xam ne daf koy fay itam tudd sarax, loo tudd sakkaatu muurum koor waaye sarax lay tudd. Ki nga xam ne daf koy fay te tudd sarax mooy ki ko am bañ koo génne, nekk di libre libre kat dugg ko génn ba julli ji ba ñëw. Waaw, kooka moom fay lay tudd, waaye nag sarax la ko yonent bi tuddee, waaye nee na zakaatul fitr moom am ko bañ koo joxe bañ julli ji ba ñëw moom loolu dañ koy tere. Su rombee bisu kori gi te fekk amoon nga ko bañ koo génnee, kooku moom la nga ko génne tuddee ko sarax, waaye da nga koo amoon te génnewu ko. Ko ko amul nag ba koor ga ñëw ba wéy moom toppee su ko wàcce na ko, dañ ko koo war a jox waaye waru koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba léegi am na lu ñuy dabaatal loo xam ne xam naa ne bu ma ko waxulee danañ ko laaj. Maanaam muurum koor mbooloo mën nañoo dajaloo joxandoo ko kenn, waaye tamit kenn mën na koo am séddale ko mbooloo, loolu dara nekku ci. Mbooloo mën nañoo dajaloo joxandoo ko kenn, waaye itamit kenn mën na koo am di borom njaboot, mburum koor ma bari mu séddale ko mbooloo, loolu mën naa nekk. Mbooloo mën nañoo daje joxandoo ko kenn, waaye kenn mën na koo dajale ci këram séddale ko mbooloo, loolu mën naa nekk. Amaa joxe ko xaalis nag, boroom xam-xam yi dañu koy wax, waaye Muhammad daal natt la daan def. Liñ xam ci Muhammad daal la ngay dundee yow ca sa dëkk te di ko natt di ko dundee, nga xam ne mooy la not ca la ñuy dunde ca dëkk ba nga nekk, loola ngay joxe te danga koy natt joxe, loolu de la Muhammad daan def. Booba nag xëy na xaalis daa amagul woon, waaye loolu daal la Muhammad daan def, loolu daal fi laa mën a yem. Loolu Muhammad doon def, li mu ko doon joxe da ko doon natt, waaw, da ko doon natt di joxe, loolu laa xam. Musuma dégg fu ko Muhammad ma see joxe ab xaalis. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.